Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 18 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru ut ci atum 2023. 18 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere watandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ngërëmul sunu boroom mi ngi ci ngërëmul ñaari wayjur, merum sunu boroom mi ngi ci merum ñaari wayjur. Xadis bi At-Tabaraani nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: rida rabbi fi ridal walidayn wa saxatuhu fi saxatihima. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h38, 5 waxtu yi tegal 38 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yi tegal 40 simili. Timis 19h35, 7 waxtu yi tegal 35 simili. Gee 20h46, 8 waxtu yi tegal 46 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññi benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h53, 6 waxtu yi tegal 53 simili, di so 19h31, 7 waxtu yi tegal 31 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.